300 ci ay lamp yu bees. Donc lamp yooyu tamit nekk ay lamp yi nga xam ne ñoo mujj ayib ci lépp loo xam ne éclairage public la. Li koy firndeel mooy lamp yoo loo xam ne seen consommation électricité bëriwul, ay LED la, mais aussi ay lamp la yoo xam ne dañ ko càmbar pour mu mun a yàgg ci su réew yu mel ni suñu réew nga xam ne dafa tàng. Système éclairage public bi ñu teg da tax na ba nga xam ne ñi nga xam ne ëllëg ñoom ñooy def maintenance bi di aar li bees yi ñu teg, mun nañ toog seen bureau ak système de télégestion xool ban lampe moo panne depuis seen bureau, nga xam ne dañuy dem directement remplacer ko. Fépp foo xam ne nit day traverser, muy passage piéton, nga xam ne dafa am ay feu pour may nit ñi ñu jéggi BRT bi, jéggi yeneen tali yi, foofu tamit dañ fa samp ay lampe ba nga xam ne oto buy ñëw, foo munti toll di nga gis doomu aadama wala leneen loo xam ne day jéggi tali bi. Au niveau des carrefours, maanaam selebe yoon yi, fi nga xam ne yeneen oto yi ak BRT yi dañ fay daje, foofu yëpp tamit dañoo réaménager waat, sampaat lamp yi ba nga xam ne dina leer, ba nga xam ne kenn du am problème diggante jéggi tali wala ñaari oto yuy daje. Boo seetloo diggante Géejawaay ba Petersen, ni ñu sampee lamp yi dafa am benn différence. Boo xoolee tey fi ñu nekk nii muy allée Centenaire, Centenaire dafa yaatu te pour mun a leeral mbedd mi dañoo def lu ñuy ooyee lampe double cross. Diggante Géejawaay ba pont de l'émergence dañuy def ay poteau de 8 mètres, mais day am ay lampe yu ndaw ci ginnaaw. Loolu lampe yooyu nag boo ko seetloo mooy li nga xam ne day permettre nit ñi nga xam ne dañuy dox ci trottoir bi ñu mun a am éclairage. Boo ñëwee rond point Liberté 6 ba Petersen, dafa am lu bees luñ fa def, mooy piste cyclable fi nga xam ne fa lay vélo yi di daw bëccëg di daw guddi. Ñoom tamit dañoo soxla sécurité parce que ñun ak ñoom a bokk yoon bi. Loolu tamit vraiment niñ ko xalaatee mooy ne ñu mun a éclairer aussi bien yoon bi mais aussi éclairer piste cyclable bi. Moo tax tey ñuy am li qu'on appelle des retours, ay applique de retour, ay lampes.
Rabali fas taxut a fasaraw si wanga ca kanam.
C'est eau minéral démocratisé.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, 7 waxtu tegal na 32 minute. Ñu ñëw ci xibaaru mbarax yi. Li ci gën a fës, militant yu Parti démocratique sénégalais fële ca Géejawaay ñu mer ba futtu ci kanamu ki nga xamante ni moo jiite parti bi foofu di Saliou Dieng. Ñoom nee nañu kooku doxalul li gën a ñoŋal parti bi. Dem nañu ba saisir kii nga xamante ni moo jiite parti bi di maître Abdoulaye Wade ngir mu tekki ndombal tànkam. Dinañ waxtaan yi tamit ci gàmmu Tiwaawoon atum 2023, 3 fan rek des ñu yegg ci guddi gu sell googu. Ñoom nag ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci mbirum dem geeg dikk yi demoon nañ foofu ca Tiwaawoon ngir gën a mën a waxtaan ak xalif bi, gën a ñaax taalibe yi ñu mën a ñëw gàmmu si ci jàmm te du am benn accident. Dinañ waxtaan yi tamit mbirum kaaraange fii ci Ndakaaru, quartier bi di Waagu Ñaay. Ñoom fi mu ne nii nelawatuñu ba yandoor. Li ko waral, ay samba booy ñoo ñëw di dajji seen boutique yi, sàcc ay portable ak ay yeneen i mbirum defkatu ñaawteef foofu ca Waagu Ñaay. Dinañ ci ñëw ab gëstu bi nga xamante ni Mamadou Fall demoon na fa defal na ko nes tuuti. Ñu ñëw ci yaatal xibaar yi. Ñu Ñu ñëw ci fële ca Géejawaay, département bu Géejawaay, parti bi di Parti démocratique sénégalais am fa ñoo xamante ni ña nga ca parti ba mer ba futt ci ki nga xamante ni moo fa jiite parti bi di Saliou Dieng. Li ko waral, ñoom nee nañ Saliou moomu doxalul ngir lii nga xamante ni mooy gën a ñoŋal parti bi, ndaxte am na ay structures yoo xam ne ñu ngi ko fay amal te yu wérul la. Te ñoom tamit dem nañu ba saisir ki nga xamante ni moo jiite parti bi di maître Abdoulaye Wade ngir mu tekki ndombal tànk ki nga xamante ni moo jiite parti bi foofu ca Géejawaay. Ñu teewlu ki di Ndiaga Diaw, bokk yi tamit ci comité directeur bi, ci micro ki nga xamante ni Abdoulaye Anne.
Te di leen encourager, di wax nag Saliou Dieng ak bandam la ñu wax ne direction parti bi nañu retirer les mains de Saliou Dieng de la gestion du parti, moom ak Famara Senghor. Li ñuy wax tamit mooy ñun ñii fi ne nga xamante ni ñun ñooy les vrais militants, danañu organiser investiture Karim Wade, parce que du ñu nangu ay secteur fictif di organiser le congrès de Karim Wade. Danañu demander les autorités de ce pays ñu jox ñu stade Abdoulaye Wade, ñu dem organiser fa li nga xamante ni moom mooy investiture du président Karim Wade. Moo xam da koy fekk Sénégal wala du ko fi fekk. Du ñu seetaan ay militants yoo xam ne bu bisu élection du ñu voter Karim, ñuy ñëw di assister ci suñu congrès. Du ñu seetaan ay nit yu nga xamante ne dañ leen di jox xaalis, mobiliser leen pour ñu ñëw ànd ak Karim Wade. Ñii ñoo ko gëm, ñoo jël seen alal, ñoo paas jóge ci fédération yi gën a reculé ñëw pour fekkee si lii. Ñëw nañ nag fekk leen ñu tëj permanence bi. Am nañu moyen daj ji permanence bi dugg, ndax ñoo leen gën a bandi, gën leen wuyu 100 000 yoon. Mais comme que dañu nekk ci wane li nga xamante ni mooy suñu naqar, bëgguñu ci boole leneen.
Ñu desandi ci jafe-jafe Parti démocratique sénégalais, waaye fii ca Mbour la ndaw ñi nga xamante ni ñu duppe leen ay ndaw yuy taxaw temb ngir mbirum Parti démocratique sénégalais. Foofu ñoom d'accorduñu ci dogot dogot bi ñu dogot dogotee foofu ca département ba. Ñoom xamle nañ ko te nee nañ loolu tamit day gën a du gën a mën a ñoŋal seen liggéey ngir gën a waajal ñëwuk Karim Wade ci weeru octobre bi ñu jàpp ko. Ñu teewlu ay kàddu kii di Bara Dieng mi nga xamante ni moo yor seen ay kàddu ndaw it yi ndaw ñi foofu ca Mbour ci mbirum Parti démocratique sénégalais, ci micro wu Ndeye Mati Dieng.
Dañoo jël lu toll ni commune de Mbour, ñu boole ko ak commune de Ndiaganiao, de commune de Sessène, commune de Nguéniène, daal di ne loolu moom mooy fédération urbaine bi, ak commune de Joal ak Fissel et cetera. Ñu jël lu mel ni Saly, nga xam ne presque mu ngi ci biir Mbour, boole ko ak Malicounda ba Diass ak li nekk foofu yëpp, daal de moom mooy fédération rurale. Ñu jàpp ne loolu amul daray fédéral, amul daray urbain, maanaam dara nekku ci lu urbain fee aussi, dara nekku fa lu rural. Ndaxte li ñu def ñun, lu ñu gëm mooy dañ ko diviser département de Mbour en deux. Division boobu en deux nag, dara waralu ko lu dul satisfaire ay besoins personnels, ndax dafa am ñu nekk ci département bi jàpp ne ñoom war nañoo mën lépp lu ñëw rek ñu manœuvrer ba affaire yooyu ñëw ci seen loxo. Kon nag ñu ngi appeler à la raison parti bi mu xool, choisir, xool li fi nekk tey ak li nga xam ne ñoom ñoo wax bureau bi, section communale bi. Képp kuy ut dara te tegal ko ci dëgg, yàgg yàgg dafay naax saay.
Ñu dem ca Tiwaawan ci waajtaayu gàmmu gi. 3 fan rek des ñu yegg ci guddi gu sell googu. Lii nag ab mbébét la goo xamante ni taalibe yi mën a ñëw gàmmu si te du am benn accident. Loolu nag mbébétu ñi nga xamante ni ñoo yor kuréel gi nga xamante ni day yëngatu ci wàllum dem geeg dikk gi ngir taalibe yi gën a mën a ñëw gàmmu si te du am ànd ak kaaraange. Ñoom daje nañu ak xalif général des Tidianes. Ñu teewlu reportage Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ñu ngi koy defee nag at mu nekk bu gàmmu di jub si, waa ANASER di Agence nationale de sécurité routière ñëw fii ci Tivaouane ngir seet ci xalif général de Tidiane ngir xamal ko taxawaay bi ñu war a taxaw lu jëm ci wàllu tali bi ngir wàññi accident yi.
Indi suñu nuyoo, waaye sàkku ci si xalif bi ñaan, sàkku ci moom mu biral kàddoom jëmale ci taalibe yi ci wàllu mbirum kaaraange yoon. Yaakaar naa ni ñoom seen kàddu fu mu àgg ci xolu taalibe yi, ñun suñu yos àggu fa. Defoon nañ ko daaw, am ci résultat, moo taxit ñu ñëwaat tollantil ko.
Cheikh Omar Gueye mii de nee na national 2 bi moom la ñu gën a gis ne moo ëppi accident, ba tax ren jii de am na ay matukaay yuñ ci jël.
Accident yu am yëpp daanaka ci particulier la ak ci deux roues yi. Donc ça veut dire que message yi ñu doon lancé jëmale ci acteurs yi, message yooyu jàll na. Même message yooyu la leen di lancé waat, ñu xam ni wax dëgg Yàlla responsabilité bu ñu am ci di yóbbu ay nit.
Moo leen war a may ñu war a am benn comportement, te comportement responsable boobu am nañ ko. Buñ ko tollantee ci gàmmu gi ñu dégmal, Yàlla mën nañu may ñu am gàmmu ak zéro accident mortel.
Moom sax mi ngi ñaax chauffeur si ngir ñu daw ndànk ci tali bi, fexe nag ba benn accident du am ci tali bi.
Luy war borom oto bi ci respecté code de la route moo war borom moto bi, te yaakaar naa ne ñoom bokk nañ ci usagers yu gën a vulnérable, ñoom ak piétons yi ñooy yem. Te ñoom bu ñu conscient wul ci loolu rek, liy dee dina bare lool, wala luy gaañu dina bare lool, wala jéyi dina bare lool ci wàllu deux roues yi. Yaakaar naa ne ñu ngi leen di sensibiliser waat encore ci gàmmu gi ñu nekk. Am na plan de circulation bi nga xam ni donc kilifa dëkk bi tere teg nañ ko, tëral nañ ko, nañ ko charte woo, respecté ko. Bu ñu ko respecté woo, yaa yaakaar nañ li ñu wut ci accident ci wàllum wàññeeku, Yàlla mën nañ ko may, incha Allah.
Loolee moom mooy seen yéene di kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllu prévention routière.
Ñu dem ca Kaolack ci waajtaayu gàmmu gi. Lii ab symposium la, ndaje yoo xam ne ay borom xam-xam yu mag ñoo ko teewoon. Amal nañ ko ci 2 fan, waxtaanee dayok kii nga xamante ni mooy Maulana Cheikh Ibrahima Niass ak it tamit taxawaayam ci wàllu diine. Mu nekk ndaje boo xamante ni kii nga xamante ni tamit mooy Cheikh Boucar Niang di jiite woon symposium yi, indi na ci ay leeral ci micro Ibou Cissé.
Symposium gàmmu Medina Baye international, comme ni ñu koy defee at mu jot, dañuy tànn ay leçon inaugurale ak thème central boo xam ne mooy ëmb waxtaan yëpp ci bés bu nekk. Ñaari bés la. Bés bu njëkk bi ñu ngi ko jagleel way yi Cheikh Ibrahim tagg yi mu tagg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne nee na waxtu wu ne mi ngi ci xaal bu bees, waaye xaal bi gën ci xaalam yi mooy xaal bi mu nekk di tagg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne meññeeti dundam mooy diwaanam yi, mooy tagg yi mu tagg yonentu Yàlla Muhammad. Kon buñ ko nafatee jàngat ko, danañ ci am lu bëri luñ mën a jëriñoo ci suñu àdduna. Deuxième journée bi ñu jagleel ko yàqute jikko yi, naka la ñuy def ba nafar jàngale Cheikh Ibrahim ak dundam pour mën cee tàggat ndaw ñi bañ baax, ndax moom ndaw ñi daf ko itteeloon liggéeyal Yàlla ci taxawal diine ji, waaye wan maas gu bees gi, jeunesse bi, exemple, le bon exemple. Kon bàyyi dundam yëpp pour wane le bon exemple la. Ñu tànn ay kàngam nag yu jógee bitim réew ak yu jógee ci biir réew mi pour ñu mën a waxtaanee njàngaleem Cheikh Ibrahim, lu ñuy def ba ndaw ñi mën cee jubee, ndax ku ne xam na ne crise des valeurs, yàqute jikko yi am na fu ne ci àdduna bi, waaye bàyyi na àdduna lu mu yàqu-yàqu am na ñoo xam ne waruñ cee bokk. Ñi nga xam ne am toppam lañ ak ñi nga xam ne moom lañ yaakaar, buñ ko toppee duñ juum, ndax moom yonent bi la topp, mës ta teggi tànk ci tànk ci sunna yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ñibbisi fii ci Ndakaaru, fii ci waagu ñaay, ñuy waxtaanee lii di kaaraange. Ñu dëkkee ca boor boobu nelawatuñu ba yandoor. Li ko waral, ay defkatu ñaawteef ñoo fay ñëw di leen bundu xataal, daal di dajji seen ay boutique ak seen i magasin. Loolu waral ñu daal di alerter ñi nga xamante ni ñooy autorités yi, waaye tamit ndaxte ci gën a fësal yi tamit jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci jamono yi. Modou Fall defal nañu fa ab reportage, moom ak Amadou Ba.
Sàcc yoo xam ne dañuy encagoulé, sol masque, di tëb ci ay balcon, c'est-à-dire y a un grand banditisme bu am fii Waagu Ñaay.
Seen yi ñuy nettali mel ni film, waaye dëgg la, moom la ñuy yeewoo Waagu Ñaay di dund bés bi ne. Wàllu ñàkkub kaaraange gi tax ñoom ñile nelawatuñu, tiit dalee na gañe.
Li fi daj dafa metti, mais yi ñemetuñ gën. Démb dama am lu ma dama choqué, parce que ñu dem bay tëdd, sama yaay magum jëmm ni man de dama ragal sax tëdd, parce que damay ragal tëdd ñu ubbi sama palanteer. J'en ai eu les larmes aux yeux.
Booru 5 heures du matin, donc dama doon nelaw, fekk heureusement sax dafa amoon sama benn tante bu tëddoon ci salle bi. Donc bu mu jógee di julli fajar, donc mu gis ñu dajji kiw ali bi, waa ji di dugg ci biir. Donc ni mu taalee torche bi, tombeek moom mu jug di julli fajar noonu, bi mu ne kookal la rek, waa ji daw. Donc nee na dafa encagoulé woon, sol yére bu ñu.
Bokk naa ci ñi ñu xamante ni sàcc nañ leen fi, ah, mais je dirais une fois, parce que samay batterie oto dem na avant-hier, il y a 2 jours, suma rétroviseur dem na. Nit dugg na aussi suñu appartement, cambriolé ñu, jël suñu ay téléphone ak suñu ordinateur.
Ay cambriolage, ay càccum téléphone ak yeneen yëf tax na kon waa bërëb bi ñoom mënatuñu toog file de. Bitik yu bëri ak magasin yi, càcc yi dugg nañ fa.
Sàcc yi dafa takarnaase, mënuñu toog une semaine boo xam ni sa dajuñ fi magasin. On a été à la police, dem nañu même ba parquet def fa plainte, mais ba tey ça ne bouge pas. Et ce qui est bizarre, ba tey sàcc yi dafay continuer.
Du banditisme yu ndaw yi, déedéet, banditisme bu organisé. Ñu ay ñoo xam ne dañuy gaare oto, dugg ci ay magasin, dévaliser, yóbbu seen oto dem. Bijouterie bi nekk fi def nañ ko ñaari magasin yi, ainsi de suite. Bëkk dem sama voisin bi dëkk ci kaw, waa ji ci kaw la jaar jël fa sept téléphones.
Sonn lool ci situation bi, ñoom nee nañu dootuñu banq seen i yoxo, dañuy dajaloo nag ci ay comité ngir jàmmarloo lile.
Actuellement nag ñi ngi liggéey. Liggéey bi mooy ñi ngi jéem a xool naka lañ mën a def un comité de vigilance. Ñi ngi jéem a saisir autorités yi, am une légalité pour mun ko mettre en œuvre.
Ñu sàkku nag ñëpp ñu dugal ci seen yoxo bu baax, ndaxte seen quartier boobule mënatuñu wéy di nangu mu doon làqukaayu ay samba boy.
Waagu Ñaay nañu jóg booloo nekk benn.
Bu weesoo nag jamonoy ñàkkum kaaraange gi, boobule gox itam li nga xamante ni mooy ñàkk respecté lii di cadre environnement bi sonal na leen.
Dañuy desandi foofu ca Waagu Ñaay. Meeru gox boobu di Jibril Wade moom nee na fas yéene naa wut ay ndaw ñu gën a mën a artu waa gox boobu. Ñoom tamit nee na donte fësal na ni tamit lii nga xamante ni mooy seen kaaraange du ñu am doole assuré ko ba mu mat sëkk, waaye ñoom dinañ taxaw temb ngir foofu ca Waagu Ñaay am li ñu duppee sécurité. Ñu teewlu ko ci micro Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Problème sécurité fa ñu xam ne maire moom yoru ko, état moo ko yore par la police. Beneen bi mooy dañu war a organiser wu ci quartier. Amoon na ay conseil de quartier yu fi amoon, dañ ko war a defaraat. Defaraat suñu conseil municipal bi jël na ci ay mesures, nee na nañ duggaat ci quartier, defaraat conseil de quartier, ndax nag nit koo xam ne dafay def lu dul noonu day làqatu, te kuy làqatu bëggul ko wete. Kon ñun bu ñu organiser ba nga xam ne ku def ñu gis la, te bëggoo yow ku la wete, dootoo defati. Organiser wu ci conseil de quartier yi, seet li nga xam ne ñoo nekk suñu biir, ñu dénoncé leen, wax leen, wax ak ñoom, doog a xeex ak nag ñi nga xam ne ñoo jógee feneen di ñëw def li ñu fay def. Te nag moo wax la benn affaire li fi xewoon ci dëkk bi, nga xam ne ñu ñoo xëy di yàq yëpp ci yenn événement yi. Quartier yi nga xam ne organisé wu ñu taxaw nañ ne kenn du fi amee, ameewu fa. Donc ñun suñu bopp nañu commencé organiser wu. Loolu nag maire am na ci rôle, organiser conseil de quartier yi ci autour des chefs de quartier, mbootaayu jigéen yi bokk ci, ASC yi bokk ci, organisation daayira yi bokk ci, ñëpp bokk ci.
Ñu wax ci leneen, wàllum napp. Lii ab kuréel la boo xamante ni dafa taxaw ngir gën a mën a ñaax ñiy liggéey ci mbirum napp di wër fi ñu koy defee, rawatina marché poisson bu Pikine ak fële ca port autonome de Dakar. Ñoom itamit li ñu gën a mën a ñoŋal seen liggéey ngir ñu gën ci mën a am dara. Ñu teewlu kàddu ko Jabel Degere, nekk tamit bokk ci coordinateur seen kuréel googu, ci micro Abdoulaye Anne.
Ñu si liggéey bi jàppale président Alioune Thiam. Jàppale bi nag mënta weesu mooy géej gi soxla na ay jumtukaay, mooy pêcheurs yi si boppam, parce que nag pêche artisanale industrie lañ boole. Artisanale bi, gaalu fibre de verre yi, ñu ngi def appel état ne pare na, nañ ko jëlee fi mu nekk, ñu jox ko les acteurs te yombal ko. Ñu ngi def appel aussi ne ñu ngi wax si wàllu carburant bi, essence bi, ñëpp gis nañ ne 497 francs la, mais wàññi nañ ko def si 8 milliards par année la si état def, mais doyul, nañ ko wàññi waat parce que changement climatique bi tax na jën wi fu mu daan deewee dafa gën a yokk. Kon nañu wàññiwaat essence mu gën a yokk pour pêcheurs yi mën a dem. Gis nañ ne aussi tamit dem bi ñuy dem di uti ji ay jën dafa sori fa muy deewee. Mooy tey jii pêcheur bu daan def ay 15 kilomètres wala 20, le coordinateur Sini wax na ko, qui est obligé nga def ay 30 kilomètres. Foofu pour nga réer ba 40 dafay yomb. Kon actuellement géolocalisation yi nañ ko génnee jox ko gaal yi, parce que defar nañ ko ba mu pare, am nañ chance ñun cap su fekkee fañ koy kiiwee. Camions yi aussi nañ ko joxee. Jën bi, vision bi si président am ginnaaw tournée bi ñu def si le plan national, gis nañ ne am na si ay Sénégalais yoo xamante ne fa ñu nekk sori na te jën bi soxla nañ ko. Ginnaaw tam bu ñu ko soxlaa, soxla nañ prix bi nekk prix bu abordable. Loolu nag camions yi bees bu ñu ko génnee jox leen, charge yi dina mën a wàññeeku.
Ñu wax ci leneen, mbirum njàng ak njàngale. Gannaaw conseil interministériel bi ñu amaloon fan yi ñu génn, sous préfet bu Dakar moom mi ngi dalal xel yi. Nee nañ njàng mi dina am ni mu waree ci balaa ñoo yegg sax 2 fan ci weeru octobre bi ñu jëm. Dinañ amal tamit ab réunion bu am solo ci 29 fan ci weeru septembre gi gën a mën a yembal béréb yi nga xamante ne xale yi dinañ fa dem ngir jàng ji, ngir ubbite école bi lépp mën a yem. Ñu teewlu kàddu sous préfet bu Dakar ci micro wu Al Assane Ba ak Alioune Diagne.
Amoon nañu habitude bu école di tëj dañuy def CLD pour préparer examen yi fin d'année yi. Bu école di tijji aussi, avant muy tijji, dañuy def CLD aussi, comité local développement, pour préparer la rentrée scolaire. Donc ci biir loolu, donc ni ñu ko doon defee dañ koy doxalee. Bu ci Yàlla àndee, ajuma bii di ñëw incha Allah, après gàmmu, mooy le 29, woote nañu ndaje boo xamante ne bi comité local développement la pour préparer la rentrée scolaire. Ñun déjà dañuy def sur situation bi au jour le jour. Saa yu tawee dañuy seet déjà fu ndox mi am, fu amee problème ci ndox mi. Donc mairie Point E saisir na ma keroog ci concernant école Amadou Bamba Mbaxane. Alors donc loolu bu soobee Yàlla dañ ci taxaw, parce que am na ay liggéey yoo xamante ne bi ni ñu ko defee am na lu ci desoon, parce que am na fu ndox mi di jaar di taa. Loolu nañ fexe dindi ko, parce que saisir nañ entreprise bi, commencé na ko. Waaw, li ci tegu donc école yi nga xamante ne maanaam ñu ngi am ndox, maire xam nañ dañuy faral di am ndox, Dañuy anticiper pour def ko. CLD bi, bu ñu si jógee, dañuy répartir ay tâches, di am benn tableau boo xamante ne bi dañuy identifier acteur bi, identifier activité bi, identifier lieu bi, identifier problème bi. Alors seen kan moo koy def, naka la koy defee, ba nga xamante ne maanaam avant le premier, incha Allah, lépp luñ ci war nañ ko def.
Voilà, ñu waxtaanee wàllum wérgu yaram, dem fële ca Ngaye Mékhé. Ñoom mbirum jur doom mu mbirum ñi nga xamante ne ay jigéen yu wérul di jur doom ñu ñàkk seen bakken. Loolu fi mu ne nii daanaka mi ngi seen ginnaaw, ndaxte ubbi nañ leen ab bloc opératoire boo xamante ni dina gën a yembal seen am seen doxalin foofu ca gox boobu. Loolu waral loolu nag mbébét boo xamante ni mat na boobaa léegi 10 at ñi ngi ko doon mbébét. Ñu teewlu reportage Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Bloc opératoire bu ñu mën a opérer way tawat yi, def nañu ko fii ci centre de santé bu Ngaye Mékhé. Ñoom ñii as fii de lu toll ci 10 at a ngi ni waa Ngaye Mékhé bëggoon ko. Tey jii de mel na ni lépp sotti na.
Tey kontaan nañu parce que lii lu mat 10 at ñoo ngi koy def, ñuy kocc koccal fu nekk, dugg nañ ca lu nekk, def nañ ko. Tey USAID Momentum ñëw ñu ak représentant toog fii jàppale ministère bi ak état bi pour que mu egg fii, dañ leen di sant. Donc li am importance mooy ñu approprier wu bloc chirurgical bi, moom ko, sàmm ko.
Docteur Ousmane Boukou di médecin urgentiste nekk fii ci bloc opératoire bi di fi opérer, nee na complication yu doy waar moom lañ doon gis fii ci Ngaye Mékhé, waaye bloc opératoire bi tax na jigéen ñu bëri nag opéré nañ leen.
Ci 4 fan yi, alors dañoo programmé woon 14 personnes ñi nga xam ne war nañ leen opérer fii, mu xam indication yu différentes. Myomectomie yi xam ne dañuy am ay fibrome, dañuy am fibrome ci butitu njurukaay, ñu opérer leen pour dindi fibrome yi. Ñi xam ne ñu am feebar bu ci nekk ci butitu njurukaay bi, ñu def hystérectomie, genre dindi butitu njurukaay bi carrément. Donc ñi xam ne aussi ñëw pour opération pour am doom te amuñ mënu am doom ci par voie basse aussi. Suñu premier malade, c'est quelqu'un nga xam ne dafa toog 35 ans musul am doom, te aussi dafa dépassé terme am. Également, il y avait un circulaire de cordon, c'est-à-dire cordon ci xale bi dafa tourné ci cou bi, moo tax donc ñu opéré ko.
Askanu Ngaay, ci kàddu meeru dëkk bi, moom mi ngi sàkku nag ci nguur gi ñu tabaxal leen hôpital niveau 2. Maguette Wade mii di meeru Ngaay nee na Ngaay yelloo na ko, ndaxte am na 328 village yoo xamante ni ñoom ñëpp ci centre de santé bi la ñuy jokku.
Ñu desale ci wàllu wérgu yaram fii ci banlieue bi ci Géejawaay. Ñoom amal nañu ab consultation yoo xam dañ ko jagleel ndaw ñi amagul at dem ba 5 at, yoo xamante ni ngir gën leen mën a ñaax ci waajtaayu ubbite école bi, waaye tamit gën a mën a xool seen wérgu yaram, surtout ñi nga xamante ni seen loxo jotewul seen ginnaaw. Ñu teewlu reportage Pape Fara Ñing ak Abdoulaye Anne.
Dem nañu wax ak ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir région yi, poser leen ay questions pour xam exactement lan mooy seen ay jafe-jafe tey jii kat, lan mooy li nga xamante ne moom la ñuy dénk suñu nguur pour mu nekk loo xamante ne dina ko jiital, pour que tey li nga xamante ne mooy seen bëgg-bëgg ñoom, li nga xamante ne mooy seen bien-être, pour que ñoom ñëpp mën a nekk ci jàmm, ba nga xamante ne waxuñu dootuñu amati benn problème, waaye seen ay problème dina wàññeeku bu baax a baax, ñu mën ko prioriser. Focus group.
Ngir ñu am njàng mu mucc ayib ak at boo xam ne du bëri ay jafe-jafe, faaw ñu am élèves yoo xam ne dañuy wér péng. Loolu nag, gone yu ndaw yi ñoom ñoo ci gën a yey, ndax nag ñoom seen yaram moo gën a oyof te jàngoro yu ne moo leen di dugg.
Donc xam ni dañ ko soxla parce que problème de santé publique la, te santé xale yi mooy lu gën a am solo ci dëkk. Te xam nañ Guédiawaye, c'est un quartier populaire, bari xale. Bien que politique bi nekk ci dëkk bi baax na, mais le besoin est là et on est là nag vraiment pour résorber ko.
Kon niñ koy waxee saa su ne, wér-gu-yaram bala ngaa mën a def dara. Tey waajur yu bëree bëri amuñu ay moyens ngir mën a faj seeni doom yi bu baax a baax.
Ku nekk xam na ne faj dafa cher, ndax dana ngay dem ci nit ki nekk demal faj, mu ne faj aw ma njëgu ticket. Ci foofu la yow da ngay daal di génn sa poche jox ko, mu dem wuti ticket, mu dem faj ba pare, des fois mu ñëw négliger ordonnance bi. Kon na nga xam ne kon lii am na njariñ ci dëkkandoo bi, ci dëkk yi vraiment.
Benn ay bés rek daanaka moom moo ci des ñu tàmbaliwaat lii di njàng mi. Faaw gone yu wér ngir bu ko defee xam-xam dugg ci seen bopp.
Waaw, bon, ça va, ñu ngi jot ay xale de différents problèmes et ñoo ngi essayer aussi régler seen problème au mieux quoi, selon suñu garab yi. Am na ñoo xamante ne aussi dañ leen di bindal yeneen garab yi ñu war a jënd feneen. Bon, surtout instant bi ci période nawet bi, allergie yi moo si ëpp quoi, soj yi ak allergie yi.
Donc surtout ñuy éviter xale yi ñuy jege ndoxu taw yi, parce que dañuy am ay warwaraan ak li dañuy soj aussi, ak ñi nga xamante ni aussi maanaam seen soj yi ay cuuraay moo koy waral ak ñoom seen pour seen yaay yi daal ñu koy wàññi, ñuy wàññi cuuraay yi daal.
Yàggatul dara classe yi daal di ubbi ca banlieue ba. Médecins yi ak enseignants yi ñu ngi def lépp nag ngir njàng mi daal di mucc ayib, waaye loolu nag faaw mu jaar ci wér-gu-yaramu gone yi nga xam ne ñoom ñooy ëllëgu réew mi.
Voilà, boobu moo doon tëj xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Na tuuti Sara Cissé mi ngi ñëw ci gën ko faram-fàcce ci wàllu français. Jaajëfal leen yéen téléspectateurs yi, jaajëfal ñuy jàppoon ci liggéey bi ci ginnaaw, jox leen dig daje ci kanam.